Kilifa gi, naka yaram bi?
Incha Allah, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Maa mu ngi féex rek.
Mu ngi fi bu baax, alhamdulilah.
Yàlla xeb dolli.
Amiin, incha Allah ñu bokk ko.
Yàlla saafara lépp incha allahu rabbi.
Amiin, amiin.
Waaw, dañoo tafsir ba pare rek. Ma ne bala may yegg daara ja ma jaar xool yaram bi.
Ah, firi ngeen ba noppi?
Fii nañ ba noppi, waaw.
Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin incha allah.
Bu gisee sabab bi tax mooy ndaw moom xelam rek la am.
Aha. Walaay dëgg la.
Mag amul, ndaw amul lu dul dooleem.
Dëgg la.
Mag itam amul lu dul xelam. Ñoom ñaar bu ñu àndee rek, su ko defee mag mi di xalaat, ndaw mi di mën a jëf ak dooleem.
Walaay dëgg la.
Loolay sabab bi tax ñu booloo rek ba ko xeexandoo benn say.
Dëgg la.
Te moom mooy ñuy firi Alxuraan gën a kàttanal lislaam bi.
Dëgg la.
Kon man itam bu ma Yàlla tegee nattu ma tawat, ba mu tax benn yoon ngeen bàyyi ko. Ndax maa ngi doon jot kàddu yi fi ma toog.
Dëgg la.
Waxtaan wi daal am na solo trop, rawatina li nga doon wax ci wàllu jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Li ko war a def.
Dëgg la.
Ndax nit boo amee personnalité rek, da ngay mën a def ak borom bi.
Aha. Dëgg la.
Personnalité lu am solo la.
Aha.
Yàlla Yàlla barkeel.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla yokk fasaaxa bi.
Amiin incha allah.
Incha Allah.
Yow tamit Yàlla saafara la.
Amiin.
Ndax itam sa nekk si ndaw ñi am na solo bu baax a baax. Ndax lu gars yi lu kilifa yi di wax rek, mag ñi mënuñoo dem bàyyi ndaw yi, ndaw yi itam mënuñoo dem bàyyi mag ñi.
Lu wér la.
Comme ni nga ko waxee, ndaw yi seen kàttan lañ yor, waaye mag itam ñoo yor xel moo xam ne ñoom ñooy xelal ndaw yi ngir ñu mën a avancer si li ñu ne.
Lu wér la.
Li des rek mooy barki démb sax imaam mu ngi la doon wàcceel kaamil daara ja, ndongo yëpp toog, kenn ku ne jàng jukki lépp ñu yéene la ko, ñaan Yàlla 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 saafara lépp.
Est-ce que est-ce que est-ce amiin incha Allah.
Am na sax lu ma binduloo faatixatul kitaab, baada aaya bu nekk ma teg si way yakaadu.
Ah.
Loolu dina saafara bépp jàngoro boo xam ne mu ngi si yaram te kenn mënu koo gis.
Lu am solo la.
Comme que docteur yi def nañ lu ne mënuñoo gis feebar.
Gisuñu dara.
Incha allah amaana duñ contacter Yàlla si côté boobu rek, dinañu jàppale lépp lépp mën a saafara.
Incha Allah.
Ñaan Yàlla Yàlla doole saafara bu baax.
Amiin incha Allah.
Ndax nattu moom moo demee noonu. Yàlla su la tegee nattu rek, am na leneen lu mu lay xaaral, am na wala am na leneen lu mu lay waajal.
Wallaay dëgg.
Ndax nattu suñ la ko tegee am na leneen lu la Yàlla di fànkal. Ndax ëllëg loolu doo si jotee rek, nattu yi mu lay teg mooy tax nga mun see jot. Waaye soo ko muñee rek dina tax mu oyof. Waaye la sëñ see waxoon rek, nattu su la ko Yàlla tegee nga yëg ko sa xol rek, su boobaa mu metti.
Ba dëgg la.
Waaye soo ko woyofalee rek dina doon xéewal boo xamante ne ëllëg su la ko Yàlla fayee nga kontaan.
Dëgg biir la.
Nañ jël suñu xel rek delloo ko si yéen Yàlla Ayuba.
Ay ndeysaan.
Ñàkkul woon dara, Yàlla mayoon ko ay alal, mayoon ko ay njaboot.
Ndeysaan.
Waaye ba ko Yàlla tegee la mu koy teg ca feebaram ba, njabootam yëpp daw ko, mu ñàkk lool ndax feebar ba ko Yàlla teg.
Wallaay jàmbaar. Est-ce que est-ce que
Kon kay suñ comme que yeneen moo daj loolu, ama asuma ñun ñi nga xamante ne nii ay nit simple lañ.
ay jàmm.
Kon su la Yàlla tegee nattu rek nañ koy muñ rek te xam ne léegi mu saafara ko incha allah rabbi.
Dëgg la. Incha Allah. Yàlla Yàlla barkeel.
Yàlla saafara lépp incha allah rabbi.
Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin incha allah.
Yàlla def ko mu doon faju aajo yi.
Dëgg la.
Incha Allah.
Dëgg la.
Lii nag bariwul, maa ko teg sa loxo.
Déedéet kilifa gi.
Nga barkeeloo ko.
Kilifa gi, lii dañ la koy delloo rek.
Déedéet, jëlal.
Ndax itam am na yoo xamante ni dafa warul suñu diggante mu ñun ak yow.
Est-ce que est-ce que
Liñ def dañ ko war a def rek. Lii nag danga koy téye, nga teg ko fi rek, nga xam ne soxna si su ñëwee nga jox ko ko, moo am lu mu si préparé.
est-ce que est-ce que
Waaye ñun liñ def lépp dañ ko def ngir Yàlla te Yàlla rek tax.
Yàlla Yàlla barkeel.
Laaj ñu la si dërëm.
Leen daal laa lay wax.
Aha.
Dañu ñaan Yàlla conduire ñu. Ku Yàlla conduire doo crevé.
Laay dëgg la.
Yàlla Yàlla conduiral boppam.
Amiin incha allah.
Ndax ku Yàlla conduire doo crevé mukk.
Amiin incha allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Léegi maa ngi ñëw yegg daara ja.
Jërëjëf.
Incha allah li ma imaam wax su ma ko bindee rek dinaa fi ñëw.
Incha Allah.
Eh waa maman.
Waaw.
Yaa ngi woon ci kaw kon.
Sa néeg bi laa doon defar.
Déggal.
Ça trouve que ni néegu célibataire bu ngand la.
Eh maman nag dootuma célibataire nag.
Loo doon?
Futur marié.
Futur.
Waaw, mais ba tey.
Futur.
Duma célibataire, bàyyi yooyu. Waaw, mais ni nga nii rek nga def.
Gis nga de.
Tey sama yaay.
Kontaan.
Non, bég naa.
Tuddee naa la ko. Yow célibataire bi ngay bañ.
Waaw.
Sa warigar bi sax àggagul.
Déjà.
Yow tamit.
Ak xarañ.
Sa ñoom bàjjen laa ko jox. Pour ñu yóbbu ko. Ñoom laay xaare nit ñi sax bu ñëwee ñu gën a toogaat waxtaan.
D'accord, waaye ñaata nga leen jox?
1 500 000 kese.
Kese? Maman, 1 500 000 bëriwul.
Yow xanaa xamoo li xew fii? Loolu du dara ci xew.
Maman, yéen Sénégal nii rek.
Ay yow tamit.
Yàq rek.
Xam nga xale bu mu melee na mu war a mel, toog ca peggu ndeyam, loo ko defal ci teraanga jomb ko. Te Codé dafa baax. Codé dafa yaru.
Waaw, loolu moom dëgg.
Codé dafa jongo ma.
Si est-ce que du ma dolli 500 000 sax nga dabi leen jox leen.
Dem de. Te jonge Jóge nga de.
Te maa génn. Kuy sama yaay? Tel mère tel fils.
Digal li.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi. Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ana sëñ Modou, mu ngi fi?
Waaw, sëñ Modou mu ngi si biir.
Ana Binet, mu ngi fi?
Binet yaakaar naa moom dafa génn, waaye sëñ Modou mu ngi si biir. Waaye soxna si, su ma soxla nga baal ma tuuti rek. Mam ñu am lu ñu waxtaan, ndax si biir kilifa moo fa dëkk. Nekk nit ku xam ne dafa sell, macha Allah rabbi. Te itam Yàlla dogal ñu bokk diine ji. Ma bëggoon rek am lu ma la laaj bi tuuti, comme que ñu ngi si shahru Ramadan, te Yàlla dafa am lu mu sant jigéen ñi, ndax wax na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal jullit ñi ak say soxna ak jullit ñi jigéen ñi ñuy muur seeni bopp, ndax bokk na si li nga xamante ne ni dalay musal si yu bëri. Ndax jigéen ñi tam su dul muur boppam rek, li ko mën a dal dafa bëri si ay musiba. Loolu laa waxoon ma laayal biir la ko, nga bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Li nga sol yiw na, macha Allah rabbi, waaye doo su mënee teg kol si bopp bi rek mu dina gën a yiw, ndax tamit daloo ne jigéen yëppam awra la, moom des kanamam ak ñaari tenqam yi. Ñuy jégalu baax a baax a baax, bàyyi si xel bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan naa, maa ngi jégalu.
Waaw, amul muskila, sëñ Modou mi si biir.
Ok, jërëjëf.
Fan?
Kër gii la de.
Fii?
Kon yow xamoo ni fii la?
Adja juumoo?
Ah, yow itam juum.
Fii?
Yow fii la, xanaa man xanaa xamoo ne xale bii man xam naa Mooy yow xale bi mook sama yaay ji, mook sama rakk ñoo dend.
yaakaar ni fii la.
Yaayam mooy nekk ci géej gi di for coxaraan di ko lay di jaayaat.
Xanaa kañ déedéet.
Xanaa xamoo ne kon yow kon xamoo ne xale bi silmaxa la.
Silmaxa.
Silmaxa la de.
Ay ñun Omar fan la ñu dugal nii?
Ah, silmaxa la de.
Silmaxa.
Silmaxa la de.
Adja fii kon yow séentu nga fi teraanga.
Ah, buñ la joxul teraanga ñu téeméeri 1 million ak 100 000 koo ko indil, bu la joxul teraanga nga xaaj ko yóbbu.
Adja de man sama grande dame gi ma def. Adja ak man ni ma toll ci dëgg dëkk bii, lii su ma ko xamoon sol voile ba wax.
Déedéet, doo sol voile ak wax, ndax ni nga toll 1 million 500 koo ko indil, yow itam doo sol wax.
Adja ñii dañoo xiif de.
Da ngay ñëw wane ni nga toll, wane ñi nga toll, xam ni yërmande ko fi dugal, waaye du alal.
Adja ñii dañoo xiif.
Danoo xiif waaye nag Sama waa kër nag, Man mii nee naa ko kay ma may la jabar.
Sama kër xale yaa nga ne di jalaa ñëw. Omar dañu dugal fii.
Waaye nag ginnaaw lii la gis.
Adja jiitul Ma sama xol bi, sama tension baa ngi yéeg.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla yeggale.
Da ngay tey.
Ça va, sant Yàlla. Beneen moom ma wax ne dangaa tawat.
Waaw, dama tawat fan yëpp. Biir bee ma xaw a sonal rek, waaye mu ngi féex, alhamdulilah.
Maa ngi jéggalu de, waroon naa fee ñëw bu yàgg. Liggéey bi rek ma tënkoon.
Déedéet, am na solo fi jamono toll léegi. Ñu ngi ci weeru koor, rawatina feebar bi. Kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. Loolu moom mbaax rek moo tax nga ñëw, waaye Yàlla Yàlla faj.
Ñoo ko bokk. Ana bi nekk sax moom?
Bi te génn sànq, dama kër Mari Ndiaye. Xam naa ne moom bu ko Mari woowul rek soriwul de, xam naa ne moom.
Waaw, moom nan lay amee ko feebar pare di ko fi bàyyi di génn?
Xam nga rek man maa koy bàyyi sax muy dem, ndax man damay nekk ci koor gi moo tax damay woor. Loolu moo tax sax muy xaw a fiix.
Ah, yow nooy feebaree ba pare di woor?
Waaw, wax na ba sonn, waaye daal man maa ngi rus a jàkkaarloog suñu borom rek di lekk ci bëccëgu koor gi. Moo ma teg ñaar yëpp, bàyyi ma def rek ndax ndigal la. Yal na Yàlla fay tànk yiw.
Waaw, nee na bëriwul.
Ah.
Xeeb naa ko de.
Est-ce que yal na Yàlla barkeel.
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla def sutura ak sak ak teraanga àdduna bu biir ak bu biti.
Allahumma amiin.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Baal ma xoolal ma kooka la.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, loo bëgg?
Dama xiif.
Dangaa xiif?
Waaw.
Xaaral ma ñëw. Ah sëñ, kii de yaramam bi neexul, day ñaan lu mu lekk.
Xoolal ma ci waañ wi. Nga xool bool boo xam ne am na fa ñam rek, nga joxal ma ko, tegal ko mu ñaanal ma. Ma wér ak jàmm ci barke yonent bi.
Am sëñ bi, Yàlla jox la.
Jërëjëf.
Borom sarax bi nee na Nga ñaanal ko.
Borom sarax bi moom lu ko dal?
Dafa xaw a tawat.
Dafa xaw a tawat wala dafa tawat?
Waa, dafa tawat kay.
Borom sarax bi dee dañ koo liggéey. Waaye nag njabar fi lañu ko fekk te fi lañ koy ba. Ndegam sangu sanga ya Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan njabaroon ba borom bi wàcce ñaari saar ngir mu musal ko. Mastaka ñun nit simple yi. Borom sarax bi nag bu fekkente ne ndabam li mu génn feebaram bi dong moo ko tax a jóg, dina jóg bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaye nag na ngeen bàyyi seen caaxaan gu bëri gi ngeen nekk. Sëriñ Tuubaa nee na jigéen bu dul muur sa bopp yéeféer nga, ndax xam nga ko?